Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci njiit ak kilifteefu Sëriñ Moustapha Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor, jabootuk Sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor ñoo am mbégte di leen fàttali bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo at mu jot ca Mbàkke Kajoor, ngir du ca fàttaliku ngan nga fa Xaadimu Rasuul dikkee ba mu bàyyeeko ci tukkeem bi ci géej gi, fekk si woon fa Sëriñ Mbàkke Ibra baay taxam ba di xejjam ba tey soppeem ba. Ñu jàpp ko ñeenteeli fan ci weeru korite ca Mbàkke Kajoor. Ñu ngi ciy sàkku nag teewaayu bokki Mbàkke, bokki Mbusoobe, ku sotoo ca Maam Mahram Mbàkke, ku sotoo ca Maam Balla Aysa Mbàkke, rawati ñi sotoo ca Maam Mor Anta Sali Mbàkke, buntu këri seex yi aju ci kër Xaadimu Rasuul. Ñu ngi ciy beral ab woote waa kër Sëñ Mbàkke Soxna ibnu Sëriñ Abdou Xaadir, jabootug Seex Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul, jabootug Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke, jabootug Maam Seex Ibrahima Fall Babul Muridina, waa kër Sëñ Adama Gueye, ngir ñoog waa kër Sëñ Mbàkke Ibra ñoo bokk bis bi. Ñu ngi koy yëgal kilifa diine yi, kilifa aada yi, jullit yi ak taalibe yi, rawati taalibe yi aju ci kër Sëriñ Mbàkke Ibra, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Dayri yi aju ci yoonu murid, rawati dayri yi aju ci kër Sëñ Mbàkke Ibra. Di soññi nag jëwriñ yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi membre yi mu jiite, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Daairatu Jamaatul Xidma li ajlil milla, lëkkaleem sët yi aju ci kër Sëñ Mbàkke Ibra, góor ak jigéen, réew mi ak bitim réew. Sëriñ baa ngi leen di soññi ngir seen pëstef ak seen taxawaay yi ñu baaxoo ci màggal gi. Waa Daairatul Kiram ci njiitul Sëñ Modou Mbàkke Ndong, membre yi góor ak jigéen, daayira yi aju ci biir kër Sëñ Mbàkke Ibra. Sëriñ Moustapha Mbàkke mi ngi soññi ci njàngum alxuraan ma, daaray kaamil yi aju ci yoonu murid, daaray alxuraan yi ak képp ko sun borom mën loo alxuraan, jàngkati xasida yi ak mbooleem kuréel yi lëkkale jàngkati xasida yi, ñuy durus ak ñuy rajas ak ñuy yëkkati ak ñuy àndandoo di jàng. Di màggalu Mbàkke Kajoor ga ñu baaxoo at mu jot, ngir di ca fàttaliku nganuk Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ba mu bàyyee ko ci tukkeem bi ci géej gi te fekk si woon fa waajuram ba, xaritam ba, soppeem ba, Sëriñ Mbàkke Ibra bay taxam ba. Ñeenteeli fan ci weeru korite ca Mbàkke Kajoor, bu ñu xëyee dañuy yendoo jàng alxuraanul karim, xasida, istighfar ak salaatu ala nabi, def ko addiyee Sëriñ Touba ak Sëriñ Mbàkke Ibra, ñaanal ca jullit yi, ñaan jàmm ci réew mi. 14 heures dañuy julli bernde, ca tàkkusaan ga la ñuy def cérémonie ba. 22 heures ca la sëti Sëriñ Mbàkke Ibra yi teew ca tant ba, def fa conférence bu mag. Thème ba moo di ana nan la ñuy sàmmee ndonoy sunu mag ñu baax ñii. Ñooy def waxtaan wa moo di Sëriñ Moustapha Mbàkke Tedd ak Sëriñ Muudu Mbàkke Mahmoudan. Saa yu conférence bi jeexee, ñu fanaanee jàng xasida, sëriñ bi sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen, yëwi leen. Ñu ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëlëre yi, dëkkandoo yi ak am ji jàmm yi. Ñoo ngi ñaan ku teew ca bis ba làqee fa ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo. Barke Xaadimu Rasuul, barke Sëriñ Mbàkke Ibra. Sëriñ Bamba ñeenteel li fan ciw kori la ñëw Mbàkke Kajoor fa kër bay taxam. Sëriñ Mbàkke Ibra la doon fekk si ba muy ñibbi si, yor jaloore ki ndam. Ba muy dem da ko woo ba Tuubaa mu ñëw, ñu dee Yàlla fay boot yu kenn dootu xam. Sëriñ Bamba jël ak njabootam defar, Sëriñ Mbàkke jébbal ko aw askanam. Sëriñ Mbàkke ak Bamba nag seeni biir misaalam ma raw géej, ku ñëw duy ndabam. Ku ñëw màggalug Mbàkke ngir sàkku yiw, na wér, gudd fan, am fa barke.